Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu sante Borom bi, seede ni amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom, te Muhammad de jaamam la, ndawam la, ñi ngi leen di dénk ragal Borom bi subhanahu wa taala, ni ko Borom bi dénkee yonent bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam ak saxaaba yu tedd yi ak mboolem jullit ñi ci ay bërëb yu bari ci téereem bi. Mbokki jullit yi, ñi ngi jóge ci jaamu Yàlla ju màgg, muy jaamu Yàlla koor. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al a'mal. Yal na Yàlla nangul ñu, nangul leen jëf yi nga xam ne dañ ko doon def ci jëf yu baax ci koor gi. Waaye mbokk jullit yi, koor jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla yi koor bu jeexee, jaamu Yàlla dafay continuer. Kooru naafila dafay continuer, donte kooru farata gi jàll na. Moo tax Abu Qatada nettali, ni ko Imam Muslim solo, ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man saama ramadana thumma atba'ahu sittan min shawwal fa ka annama saama dahr. Mu ni képp koo xam ni woor nga weeru koor ba mu àgg, nga toftal ca juróom benni fan ca weeru kori, weeru shawwal, mu ni dafa mel ni woor nga sa dund gépp. Kon loolooy ni day wane rek ni jaamu Yàlla day continuer. Kon Ramadan du jeex rek ñu teg fële jaamu Yàlla. Yàlla nee na subhanahu wa taala: alxajju ashhurum maalumat, faman farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fi lxajj. Nee na aj ay weer la yoo xam ne yu ñu xam la, mu weeru koor yi wi ñu nekk ci aj la tàmbalee. Kon bis ba ñu gisee weer wi rek, aj dugg na. Koor jeex na, aj dugg na. Ku mu neex bisu korite mën ngaa dem armal tamattu, def armal tamattu, def sa umra, daa di dindi sa umra, toog xaar aj, toog xaar fani aji. Kon aj dugg na bi koor jeexee, di jaamu Yàlla ju màgg, bokk ci juróomi ponki islam, ni koor nekkee ci juróomi ponki islam. Mooy ni islam, nit ki jaamu Yàlla ju mu génn rek day dugg ci jeneen jaamu Yàlla. Koor, Yàlla def na ci barke ak dëppale nit ñi ba lu bari nit ñi daañu taxaw di góorgóorlu ci ay jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla yooyu lu mel ni taxaw guddi gi di julli, xiyaam, loolu nekkul rek ci koor la yam. Donte nit ki na muy góorgóorloo si koor, du ko góorgóorloo si lu dul koor. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne moo gën a matale, di exemple bu mat sëkk ci li nga xam ne moom mooy jaamu Yàlla, nam daan góorgóorloo ci koor ak ci 10 fan yu mujj ya, daawu ko woon góorgóorloo ci lu dul koor. Donte nag da daan taqoo ak jaamu Yàlla, moo xam ci koor la, moo xam du ci koor. Bu ko defee kon julli guddi, loolu ci ni mu dikk ci yenn xadiis yi, ci jikkoy jëf nit ñu baax ñi lañu.
Nit ñu baax ñi, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum xawfan wa tamaa. Bu guddee dañuy bàyyi seen tëddukaay yi, ñu jóg taxaw di julli, di ñaan Yàlla, ragal ko nag ak yaakaar ko, boole ñaar yooyu, ndax jullit ñaar yooyu lay boole. Bu ko defee tamit la leen Yàlla jox da cay génne, da ca jox ña nga xam ne ñoo leen tane, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kon saraxe ak joxe lu baax baax na ci weeru koor loolu, waaye day continuer di baax donte koor gi jàll na. Mooy kon ni jaamu Yàlla yi baaxee ci weeru koor, noonu la ay safaan bone ci weeru koor, waaye bon tamit ci lu dul koor. Yàlla nee na: kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Dañu farataal ci yéen koor ni ñu ko farataalee woon ci ñi leen jiitu ngir ngeen ragal Yàlla, maanaam ngeen taxaw ci li Yàlla digle di ko def, bàyyi li Yàlla tere. Kon loolu mooy jubluwaayu woor, mooy day def ci yow nga am taqwa, mooy ngay def li Yàlla digle di bàyyi li Yàlla tere. Kon nit ki su dee jóge na ci koor dellu ci ay bakkaaram, kooku de des na ñaaw njot ni diplôme ba mu doon wut ca koor ga amu ko, ndax taqwa ba amu ko. Bu ko amoon dina bàyyi li nga xam ne moom mooy ay mooy Yàlla. Waaw, da ngay gis nag nit ñi balaa koor gaa jeex sax ñu commencé di programmer seeni mooy Yàlla yu ñuy def bisu korité. Loolu de maanaam lu ñuy ñaawlu la, nekk loo xam ni mandarga bu bon la, bu ñaaw, boo xam ni la góor ga waxoon rek, nit ñoo xam ni ci weeru koor kese la ñu xam seen borom de du ñu texe mukk, du ñu texe mukk. Te xamoo ni koor gi nga jàll, jëf yu baax yi nga fi def, dégg nga, ndax Yàlla dina def bàyyaat nga fekke beneen koor. Kon soo jëfee lu ko yàq ci diggante bi, soo jëfee lu ko yàq ci diggante bi, kon amaan na nga génn àdduna ci tuskare ak ci pertange. Ku liggéey ba am lu bari, pasar pasare ko, yàq ko, maa ñu nangu ko, saisir ko, dégg nga, nga nekk ku perte. Incha Allah musal. Kon mbokk jullit yi, nañu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, xam ni waabudu rabbaka xatta yatiyaka al yaqin. Yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na nga jaamu sa borom ba yaqin dikkal la, mooy dee, ba dee dikkal la. Kon segam yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne Yàlla nee na ko jéggal na la sa bakkaar yi jiitu ak yi mujj, moom la Yàlla sant loolu. Kon ku dul yonent bi moom alayhi salaatu wasalaam jarul wax. Bu ko defee mbokk jullit yi, jaamu Yàlla ci boppam laa tusamma ibada illa maa tawxid. Waaw, dee su ko tuddee jaamu Yàlla ju tax ñuy wax lu dul mu ànd ak kennal Yàlla. Kon bul xool rek ca bari waay ba, bari naa lu may zikkar, bari naa lu may salatu ala nabi, bari naa lu may julli, bari naa lu may woor wooru naafila, waaye na nga sàmmonteeg bari waay ba, sàmmonte woo ko sellal ko ci defal ko Yàlla kese. Maanaam amul lenn ci xeetu jaamu Yàlla ak na déggin wa di yaatoo loo xam ne da nga koy jagleel keneen ku dul Yàlla. Moo xam jaamu Yàlla yi siiw ci jëf la, comme julli, joxe azaka, dégg nga, woor ak yeneen. Waaye tamit jaamu Yàlla yi nga xam ni dafa aju ci xol, nga xam ni ci jaamu Yàlla yi gën a màgg la bokk, nee nga yaakaar, wakkirlu, bàyyee sa bopp, jox sa bopp, yooyu yëpp ak yeneen yu mel noonu ci xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ni ku ko defal keneen ku dul Yàlla, te bari waana lu ci nit ñi di tàbbi, jàpp ni lii du jaamu Yàlla, jàpp ni fonk ña ñu jàpp ni ay nit ñu baax lañ wala ay yonent, dégg nga, fonk gu leen fonk tax na ñu leen di bàyyee suñu bopp. Bu ko defee ñoom comme jege nañu Yàlla, ñoom ñu daal di ñuy àggaleel la ñu bëgg ci Yàlla, tiim leen, toroxlu, dem fa ñu tëdd, ñaan leen suñuy soxla. Bu ko defee ñoom Yàlla may na leen, am nañu ay may Yàlla, daañu dégg jottali Yàlla li nga xam ni moom mooy suñuy bëgg-bëgg. Loolu Yàlla wax na ci Alquran ni mbooleem xeetu kéefër yi, loolu mooy li nga xam ni bokkaalekat yi ci loolu lañ doon jaar. Walladina taxadu min dunihi awliya ma naabuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Yàlla neen ñi nga xam ne dañuy jàpp wala si Yàlla yu ñu méngoo di ko jaamu, soo leen waxee danaan ñu de jaamu wuñu leen, jublu wuñu leen, di leen diis suñuy soxla ndare ni ñoom ñu jottali ñu ko Yàlla, ndax xam nañ ni mbir bi nekkul ci seeni loxo, ay jaamu Yàlla lañ. Waaw, labbayka la sharika lak ila sharikan huwa lak tamliku huwa ma malak. Kon yii ay moomeefu Yàlla leen, Yàlla leen moom, xam nañ ko, xam na ni yoruñu mbir yi, Yàllaa yor mbir yi. Waaye comme ñoom Yàlla rus na leen, jege nañ Yàlla, boo leen ñaanee say soxla dénk leen rek, bu ko defee ñoom dañ ko jottali Yàlla. Na nga xam ni loolu mboolem xeetu ku bokkaale ci kaw suuf noonu la daan def. Dale ko ci nitu yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wassalaam, nga xam ni dañoo jëloon ay nit ñu baax, Wadd, Suwaa, Yaxuus, Yauq, Nasr, dégg nga, nit ñu baax ñoo xam ne nit ñi ay exemple la leen defoon, di ay royukaay, ñu ay nitu Yàlla. Ba ñu faatoo, Iblis ni leen jël seen image def ko pour den fàttaliku. Dégg nga, ba nga xamee ni nag Yàgg na ba xam-xam réer, ñu daal leen di jël di leen jaamu, di leen ñaan seeni soxla. Bu bekkoor amee ñu ñëw ñaan leen, bu ko defee pour mu taw, daal di tàbbi ci bokkaale. Loolu moo dugal xeet yi ci bokkaale. Laat gan daan jaamu Makka, al Laat nit la woo xam nit ku baax la woon. Bu ñuy ñëwaan di aj si, da daan defar, dégg nga, ay ñam di leen ko séddale. Ba mu faatoo, xeer ba mu daan toog ñu jël ko, dégg nga, mujj koo defum xërëm di ko jaamu. Comme moom ku baax la woon, nitu Yàlla, ku jege Yàlla, dégg nga, xeer boobu boo ñëwee ñaan ko see soxla, Yàlla dina ko ci rus. Dégg nga, loolu njuumte la loo xam ni xeet yi dugg ci tarxiis bokkaale yépp moo leen ci dugal. Te Yàlla du buuru àdduna yi nga xam ni jot ci ñoom dafa jafe, il faut nga jaar ci ay intermédiaire. Yàlla nee na: ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daan falyastajibu li wal yuminu bi laallahum yarshudun. Yàlla nee na sama jaam ñi suñ la laajee ci samay mbir, na ngeen wax ni mu ni yéen sama jaam ñi laay waxal. Kon dafa wax ak yonent bi tàmbali ba muy àggale mu wax ak jaam ñi directement, jarul sax ci yonent bi. Mu ni inni qarib, man de Yàlla ku jegeñ la, te damay nangu ñaanu aji ñaan su ma ñaanee. Yàlla soxorul. Yàlla ki nga xam ne yéefar la boo xam ne da koy bokkaale sax, bu ko ñaanee Yàlla may ko. Amman yujibul mutarra ida daahu wa yakshifu suu, su toroxloo nekk ci xat-xat, bu ñaanee Yàlla, Yàlla may ko la muy ñaan. Ana nekk koo xam ne julit la ak lu mu bari bari ay bakkaar ki njumte. Kon bul njott ci Yàlla njott bu ñaaw, dégg nga, bokk ci addaannina billahi zanna saw, njott ci Yàlla njott bu ñaaw, jàpp ni soo ko tooñee, su fekkee ni ñaan nga ko du la may. Ndax doomu aadama sax ka nga xam ne soo ko tooñee mu mere la, boo ko ñaanee du la may, kooku dañuy jàpp ni ko soxor la. Ka baax mooy kay jëlale, nga xam ne boo ko tooñee, loo ko tooñ tooñ tooñ, da koy dalay dina la ko baal, dégg nga, boo ko ñaanee mu jox la. Ana naka nag ñuy ñaaw njot ci borom bi subhanahu wa taala, bay ba ko fi bàyyi, dégg nga, di tourner ci keneen ku dul Yàlla. Loolu bokkaale la boo xam ni safaan la te day màbb mboolem jëf, donte yonent nga. Yàlla nee na yonent bi alayhi salatu wasalaam wax yu nan la yenq wala yow ak ñi la jiitu ni soo bokkaale woon sa jëf yëpp dana màbb te da nga bokk ci ñuy perte. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillahi wahdahu, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ballaga ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma an hadhihi al-umma wa tarakaha ala baydaa layluha ka nahariha la yazighu anha illa halik. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp ragal Yàlla, ni ko Yàlla dénkee yonent bi ak jullit ñi, wax ni: wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ñi ngi doon dénk, dénk na la yow yonent bi ak ñi nga xam ni maanaam ñi leen jiitu yoroon ay téere, waaye yéen ñii tamit, yonent bi ak saxaaba yi, dénk na leen ni na ngeen ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy taxaw ci li Yàlla digle nga def ko. Boo koy def nag, doo ko def na mu neexe sa xel, wala na nga ko miine, wala na nga gisee nit ñi di ko def. Déedéet, da nga koy def ala nuurin min Allah, na ko Yàlla jàngalee, mu jaar ci yonentam ci alquran ak sunna, sa jëf jë dëppoo ak alquran ak sunna. Ndax gis nga, la ijtihaadun wala boog la iqtisaadun fi sunna xayrun min ijtihaadin fi bidaa. Gis nga, nit ki dina def jëf ju dëppoo ak sunna, mu néew loolu, mu néew loolu, Yàlla fay ko ci yiw boo xam ni ka sonn loolu quantité, def lu baree baree bari muy safaan ak sunna du ko ca am. Kon moo tax nit ki day nekk gàttu gis loolu, nga jàpp ni yow la ngay wax su baree rek, dégg nga, dana baax. Waaye su fekkee ni bari na te seetlu nit, loolu mus ab tuskare lay doon ci yow, këpp ci sa kaw. Ni mu dikkee ci xadis Aïcha radiyallahu anha, yonente bi alayhi salatu wasalaam ni: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Képp ko jëf-jëf ju dëppoowul ak suñuy jëf ñun ci diine yi, dañ la koy delloo, dégg nga, këpp mu xëpp ko sa kaw, du la jariñ dara. Waaw, kon bu ko defee nit ki war naa wattu loolu, war naa wattu di sonn coono yi nekk ci loo xam ni gannaaw ga zéro la koy jural, di koy jural safaan. Kon bu ko defee nit ki day fexe la muy def ci jaamu Yàlla mu dëppoo ak ni ko Yàlla diglee ci alquran ak sunna, mu jaar ci yonentam alayhi salatu wasalaam, waaye mu def ko tamit yaakaar ca fay Yàlla. Waaw, yaakaar ca fay Yàlla. Niki noonu bàyyi li Yàlla tere, na ko Yàlla tere, dégg nga, ngir ragal mbugalu borom bi subhanahu wa taala. Ndax doomu aadama bi day nekk ci équilibre diggante ñaar yooyu, ragal ak yaakaar. Mooy équilibre bi nga xam ni yonent bi alayhi salatu wasalaam wax na ci xadisu Saad ibn Abi Waqas ni ñaar yi de kenn du daje ak Yàlla ak ñaar yi, dégg nga, ndaare dina texe, mooy ragal ko, yaakaar ko. Bu ko defee kon Nañu taxoo ak loolu, nga xam ni loolu mooy suñu mission ci kaw suuf. Lépp loo xam ni dañ ko caa sof, dañ koy dimbali koo rek. Maanaam suñu mission ci àdduna du dajale alal, du dajale ay kër ak njaboot gu bari. Yooyu yëpp day nekk rek ay moyens yoo xam ne dañ koy jëfandikoo di ci dëgërloo pour lan? Taxqiqul ubudiyya lillahi taala, jëmmal taxawal jaamu Yàlla na ko Yàlla bëggee ci kaw suuf. Ñu nekk ca loolu, nekk ca loolu ba Borom bi subhanahu wa taala jël ñu, ñu nekk maanaam ci ak ngërëmam. La nga xam ni doomu aadama manqué na di am ay rëcc-rëcc, dégg nga, bu jëf yu baaxee notee, innal xasanaati yudhibna sayiat, jëf yu baaxee dana yóbbaale yu bon ya. Nga xam ni bu ko defee ci yërmande Yàlla, nit ki daal di am texe, am këru teraanga Borom bi subhanahu wa taala. Dañu xam ni kon jullit bi loolu mooy jubluwaayam. Ndax tey li nit ñi nekk ci fitna ci wutum alal boo xam ni seetlootuñ lay riba, seetlootuñ la cay aram, seetlootuñ la cay wuruc, seetlootuñ la cay safaan, la tegu ci wax lu dul dëgg, waat ci neen yépp, ndaxte na alal ji rek, alxalaalu ma xalla fil yad, na tegu ci loxo. Te ña ngay def royukaay, yéem leen, ñee leen de, gëmuñu Yàlla, gëmuñu sax ni Yàlla am na. Ñi ci bari dañuy dellu ci athéisme, jàpp ne Yàlla rey nañ ko, day tardeel nit ñi rek ci àdduna. Jafe-jafe bu la jàppee nga naan da ngay ndogalu Yàlla ak nangam nangam, Yàlla baax na. Bu ko defee ñooñu duñu royukaay, ñooñu duñu seetu, ñu suufee leen ci wàllu doomu aadama. Lépp loo xam ne rabu àll yi sax duñ ko def, ñoom ña ngi cay delloo doomu aadama yi. Kon ci xel, ku Yàlla mayum xel, wërsëgalam xel mu mucc rek, nga xool di nga xam ne ñii duñu ay dellukaay, duñu royukaay. Kon jullit bi sa royukaay mooy yonent bu tedd yi, yonent bu tedd bi alayhi salaam ak sahabatul kiram la ñu nekkoon. Loolu de mooy li nga xam ni mooy at tariqul amthal, mooy yoon wa nga xam ni moo gën a jub. At tariq al musla mooy yoon wa gën a jub xocc, nga xam ni ku ca tegu, dégg nga, tegu nga ci yoonu jub. Ku ko beddi nag, wàcc ko ak koo mënti doon, wàcc nga yoonu njub. Yàlla nañu Yàlla musal ci mboolem fitna yu feeñ ak yu nëbbu. Allahumma inna naudu bika min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Allahumma inna naudu bika min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Allahumma inna naudu bika min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Warda allahumma an khulafaihi ar-rashidin Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa man ihtada bihudahum ila yawmi ddin. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ibadika ar-rashidin. Allahumma ihfazna bil islam qa'imin, واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عنا وعن المدينين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بشر فأشغله في نفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم كن لهم وعلى عدوهم. اللهم عليك باليهود المعتدين على الأقصى وأهلها. اللهم اقتلهم بددا وأحصهم عددا، وأحصهم عددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عنا وعن المدينين. عباد الله، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، وأقيموا الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.